Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu épisode bi ak ñett ci lii nu door, te mooy waajtaayu màggalug Tuuba 2025. Ñu jël téere bi nga xamante ni mooy mujjug noonu Serigne Touba yi, ànd ci ak yéen ngir di leen indil benn par benn nooni wala ñi noonu woon Serigne Touba mbaa ñi bëggoon a gàllankoor liggéeyam bi, seenu mujj fan lañu mujj. Tàmbale woon ko ci président Sadi Carnot ba fi ñu toll, ñoo ngi ak yéen ci ñetteelu pàcc, muy troisième épisode, jëm ci asona bi ñu doon wax Paul Marty. Ñu doon ak yéen ci ñaari pàcc ci doxalinu wala pexey Paul Marty mi bañoon ba ni yoonu Sëñ Tuubaa bi moom la bëgg ndar kepp ngir yoon wi bañ a màgg. Ñëwoon nañu nag indil leen li mu doon jëf ngir gàllankoor liggéeyu sëriñ bi ci ñaari pàcc. Kon dañuy ñëw ak yéen ci pàcc bu mujj bi nga xamante ni bii mooy mujjug Paul Marty. Paul Marty moom nga xamante ni bii dañu ko waajal, doog koo tànn ngir indi ko Sénégal, ngir am yaakaar ci ni moom mi daal mooy seen yaakaar ju mujj ci koo xamante ni bii dana mën a gàllankoor liggéeyu sëriñ bi. Lu man nag def na ko ba mu fi ñëwee ci octobre 1912, nekk fi ak gouverneur boobu ñu doon wax William Ponty. William Ponty faatu ci weeru juin 1929. Moom nag biñ ko jëlee Sénégal, Maroc lañ ko yóbbu, mu doonaat fa ne mu doonoon Sénégal directeur des affaires musulmanes, nekk dëkk bu ñuy wax Rabat. La mu njëkk a def mooy soppi njàng lay wa ñu doon jàngale, mooy enseignement supérieur, ñu doon jàngale diine l'islam. Nekk na fa doon directeur des affaires musulmanes, waaye ma nga doon yëngutam ci secrétariat du conseil politique indigène. Ni mu ko defee woon Sénégal nag, fexe na ba dugg ca mbirum diine foofee ca Maroc, tàmbali koo jaxase, ndax ña ngi koy jiiñ ni moom mii kat daa bëgg a orienté wala jëmale wala dooleel njàngum évangélique ci naari berber yi. Loole nag ba mu siiwee, jullit yi dañoo mer. Waxuma la jullit yu Maroc, waaye Tunisie ba jullit yi nekk ca Inde ak Égypte, ñoom ñépp dañoo mer te wone ko ngir giifal leen. Administration ba dafa jël ab dogal ci weeru août 1930, jële ko Maroc, affecté ko mu dem Tunisie. Waaye ba mu fa demee, mel na ni doole ma ngay wàññeeku, ndax foofa ab officier interprète rek la fa doon.
Ca l'administration centrale bu armée boobu Tunisie. Kon la mu jàngoon muy interprète militaire, ndombay tànk yi nga xamante ni waxoon naa leen li tax ñu takkal ko ko ba mu doonoon ab directeur, loola ñàkk na ko. Kon doole ma ngay wàññiku, ay succès am, ay ndamam, ay pouvoir ya mu amoon a ngay wàññiku. Diggante 1936 ba 1937 amul dara lu muy def lu muy wër di def ay conférence ci officier interprète yi ak administration bu affaire indigène. Te foofu itam ay jullit dañ caa nekkoon. Kon Paul Marty tàmbali naa am ay jafe-jafe, ndax ci 1938 ci la daanu tawat. Lan moo ko dal? Ci au niveau officiel, maanaam ci la ñu siiwal, siiwaluñu jan wopp moo ko dal. Waaye daal ci wodd li ñuy wax langage diplomatique, formule diplomatique, dañoo wax ni grave maladie moo ko dal, maanaam tawat ju yéeme. Waaye bi lu jiitu muy tawat, am na ay jafe-jafe Maroc. Ci boobee mu jaaree ci suuf ngir bëgg xeex lislaam. Jafe-jafe yooyu moo tax ñu jële ko indi ko Tunisie. Doonatul dara lu muy wër di def ay conférence. Moom moomu nag, ni ma ko waxee ci ñi jàll rek, ñi weesu, amoon na ay pouvoir, amoon doole, yilifoon itam ñu baree bare. Waaye lépp loo xamante ni bii da nga caa dugg te am loo ca namm lu àndut ak doxale ko nañu ko war a doxale. Ndax bi mu ñëwee Sénégal am na ñu ko jàppale mu yaatu lool, di xeex jullit yi, di bind ci ñoom lu dul noona lu baree bari, te dara fekku ko ci. Biñ ko yóbboo Maroc itam, loolee mu mos defoon ko Sénégal te amu ca benn jafe-jafe, loolee moom la doon jéem foofee ca Maroc. Boobee nag la ko doole ja tàmbalee woon gannaaw. Boobee la jóge ci directeur, ndax bi mu jógee Sénégal ba mu demee Maroc, directeur des affaires musulmanes la fa wéyal li mu doonoon ci Sénégal. Kon pouvoir yi nga xamante ni dañ ko ko joxoon, nattal ko ko ba mu jekk, ñu takkal ko ndomba gi, ndax directeur des affaires musulmanes ci Paul Marty lañ ko njëkk a dégge. Gannaaw am itam ca lañu ko mujj a dégge. Te moo na directeur des affaires indigènes, directeur des affaires politiques, Képp ko ko mas a doon, buñ la fi jëlee, am na ku ñu la fa wuutale mu wéyal ndomb ak tànk googu nga xamante ni moom nga yoroon. Moom nag, mbirum Sëriñ Tuuba moo taxoon ñu takkal ko ndomb ak tànk googu yi ngir mu mën a gàllankoor mbirum sëriñ bi. Kon ndam yi mu amoon Sénégal, titre yi mu fi amoon ba muy dem Maroc, muy directeur des affaires musulmanes, titre boobu la fa yóbbaale. Ñu wax ko nag muy saytu mbirum njàng, mu dugal ci ay tappale, dugal ci ak bañ lislaamam, waaye dugal ci ak xeex lislaamam. Loolu taxoon na dooleem wàññiku, ñu yóbbu ko ci secrétariat bu conseil politique, ni ma ko waxee woon. Ak ñàkk jubam ak bañ lislaam ak ñooñ lislaam tax na mu indi ay njuuj njaaj. Waaye àddina dadul kër. Xëy na ñoom ñi gëmul, du ñu ay jullit, mënuñu ko comprendre. Waaye ña ko jiitu woon doonoon ay président France ak kenn ku ca nekk, ba nga demee ba doon ab citoyen simple, waroon nga xam ni àddina du kër. Kon moom mi nga xamante ni xalaat bu ne xalaat na ko, jëf ju nekk jëf na ko ngir xeex yoonu murit wi, defe ni dana sotti te sottiwut. Kon ni ma leen ko waxee, ci 11 fan ci weeru mars, tawat ji nga xamante ni bi tawat na ko, te officiellement dañuy wax ni wopp ju metti rek, grave maladie moo ko dal. Ba tax ñu jël ko yóbbu ko ci hôpital militaire bi nekk Tunis. Xam ngeen ni même li xew tey dafa am presse boo xamante ni bii ànduñu ak nguur gi. Li nga xamante ni bii su xewee, nguur gi mën nañ koo nëbb wala ñu suuturaal ko. Amoon na presse boo xam ne dañ doon lu ñutu di def ay enquête. Bi ñu layalee Paul Marty ni feebar bu garaaw moo ko dal, am na ay journaliste yu jóg def ay luñutu, ay enquête ngir xam lan moo ko dal, ndax grave maladie rek kenn xamul lan la, tawat ju metti. Am na journaux yu bind wax ni moom Paul Marty mii kat, li ñu wax ni tawat ju doy waar a ko dal, ju garaaw. Naam, tawat ji garaaw na, fu garaaw di yegg, yegg na fa, waaye dañoo waxul li nga xamante ni bii moo dal Paul Marty. Presse boobu dañoo wax ni Paul Marty daal dafa jekki ba yàgg ay butitam di génn ci ak suufam. Ngir woddu wax ji, ak suufam laa mën a wax, ñi dégg wolof danañu xam li ma bëgg a wax. Kon journaux yooyu wax nañu ni dañu moom dafa jekki ba yàgg ay butitam di génn te jaarul ci gémmiñam, ci suuf gi la jaar. Ñu daal di koy dawale yóbbu ko ci hôpital militaire boobu.
Kon ci 11 fan ci weeru mars 1938 ci la Paul Marty faatu ca hôpital militaire boobu nekkoon Tunisie. Kon li tubaab bi doon nëbb ni moo ko dal, journaliste yi fexe nañu ba xam li ko dal lan la. Waaye li ma leen doon wax ni leen noonu Sëñ Tuubaa yi dañoo am lu ñu bokkale, ndax wax naa leen ni gouverneur Merlin bisub 4 fan ci safar la faatu. Moom mii di Paul Marty, 11 mars 1938 ci la faatu. Moo na bis boobu day, ci at moomu day, am na lu xew loo xamante ni ndamul yoonu murit la, ndax bis boobu mu faatoo ca Tunis, bis boobu ci le président de la République bu France jël ab décret, ab dogal ci le 11 novembre 1938, di bis bi nga xamante ni ci la Paul Marty faatu. Mu jël dogal boobu wax ni li ñuy wax médaille du mérite agricole, mu takkal ko ñaari béykat, muy borom Daarul Muxti ak Serigne Modou Moustapha di taaw Serigne Touba te njëkk koo wuutu. Journal officiel bu 11 novembre 1938 bu France, soo demee di nga ko fa fekk. 250 béykat la ñu tànnoon ci li France yilif. Sénégal ñaari béykat la ñu fi tànn, ñu ay wolof, di borom Daaru Muxti ak Serigne Modou Moustapha. Soo demee ca liste ba, numéro 129, Ibra Fati, marabout à Darou Mouhty. Numéro 160, Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. Kon bis boobu nga xamante ni noonu Serigne Touba bi ci la faatu ci tawat ju doy waar jooju nga xamante ni xamuñu lu ko waral, waaye daal mel na ni la mu doon faraasu doon ko ji, la mu meññ góob na ko, ndax mënoon naa faatu ci tawat joo xamante bi, ndax tawat ju nekk am na aw tur. Kon bu ñu waxee ni tawat ju metti la rek, am na lu ñuy nëbb, waaye journaliste yi feeñal nañ ko ba wax ni noonu Serigne Touba boobu ñu jëloon takkal ko ndomb ak tànk muy directeur des affaires musulmanes, mu ñëw ngir fay yoonu Serigne Touba wi, wax ni yoon wi du yaatu. Mu mel ni sunu borom moo ko ni yoon wa nga waxoon ni da nga ko ndar kepp ba du yaatu day, bis bii nga faatu am rekki borom yoon wi nga xam ne ba muy dem ci géej gi moom la ko dénkoon, ak taawu borom yoon wi, ñoom ñaar day tey am nañu ndam ci Afrique, ndax ñooy ñaar ñi dàq bay ci Afrique ba tax ñu tànn leen. Kon hey Paul Marty, la nga doon fexe day sottiwut. Kon ñi nga xamante ni ñoo la tànnoon, amoon ci yow yaakaar ngir nga ndar nkepp yoonu sëriñ bi, fii nga mujje. Mbokk yi, kon ci gàttal rek, ndax lu gudd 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 la, waaye indi nañ ci ñetti pàcc. Mbokk yi, kon lii mooy fukkeelu pàcc bi ak ñett, di 13e épisode bi. Mu desenu fukkeelu pàcc bi ak ñeent ak fukkeelu pàcc bi ak juróom. Ñu fas ko yéene jëmale ci ñaar ñu bokk ndey ak baay, di ñi sëñ Moussa Ka di wooyee Duudu Mambay ak Ma Abdoulo, di doomi sénégalais yoo xamante ni loolu sëñ Moussa Ka di wax ni noobal bu engagé ba xeex ci guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba.
Mag ñi àndoon ak sëñ bi, ñoom dañoo engagé xeex ci geerub sëriñ bi. Ñii nag dañu engagé wu xeexal ci guerre bi tubaab bi doon def contre sëriñ bi. Kon nag seeni payoor la ma waxoon rek, ki liggéeyal sëñ bi ak ki ko liggéeyalul, keroog payoor ba lañ koy xam. Kon dañu ànd ak yéen ci ñaari épisode yi des, muy 14e ak 15e bi, te ñu jëmale ko ci ña mag ak rakk ji bokk ndey ak baay. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaan ngeen topp nu ci ñaari épisode yi des, te ñu jëmale ko ci Duudu Mambay ak Ma Abdoulo.